Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala ashraf alanbiyaai walmursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad. Mbokk yi, ginnaaw sant sunu Borom subhanahu wa taala, julle ko salmal ci ab yonantam, del siwaat ànd ak yéen ci jotaay yi ñu amal ci téere bi di al irshaadu ila saxiixi al ictiqaad wa raddu ala ahli shirki wal ilhaad li cheikh al muallif alcheikh Salih ibni Fawzan ibni Abdillah al Fawzan xafidahu llahu taala. Ci jotaay bi mujj jeexaloon nañ xaaj bi njëkk ci xaaju tawxiid yi, ci xaaji wéetal Yàlla yi subhaanahu wa taala, te mooy tawxiid rububiya. Waxoon nañ at tawxiidu yanqasimu ila thalathati aqsaam, maanaam tawxiid day séddalikoo ci ñetti xaaj: tawxiid rububiya wa tawxiidul uluhiyati wa tawxiidul asmaai wa sifaat. Jotaay bi weesu jeexaloon nañ lu aju ci tawxiidu rububiya, te buñ ko waxee mooy wéetal Yàlla subhaanahu wa taala ci ay jëfam, jëf yi nga xamante ni Yàlla kott moo koy yelloo, moom dong moo koy jëf, ñu wéetal ko ci jëf yooyu. Kon tey dañuy ñëw ci ñaareelu xaaj bi. Moo tax yaqulu xafidahu llah: thaniyan tawxidul uluhiya. Mu ne ñaareel bi mooy tawxidul uluhiya. Léegi mu ñuy xamal lan mooy tawxidul uluhiya. Bu ñu waxee tawxidul uluhiya mooy lan? Te xaaj bi mu bëgg a ànd ak ñun xaaj bu yaatu la, maanaam da ko détaillé détaillé bu yaatu, man nga ni moo gën a yaatu ci téere bi. Aha, lan moo tax? Mooy nit ñi daanaka ci xaaj bi ci nañ mës a am problème. Moo tax yenent bu mës a ñëw di woote rek ci xaaj bi ko taxaw na ñëw, di ko tàmbali ci yenent Yàlla Nuux ba ci yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xaaj bii moo leen taxoon a ñëw. Ndax jotaay yi weesu wax nañ ni al mushrikuun moo ñi jamonantoon ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu leen doon woo, ñooñu musuñoo am problème ci tawxid rububiya, maanaam wéetal Yàlla ci ay jëfam. Waaw, boo leen laajoon kan moo leen bind, ñun la Yàlla. Kan moo bind asamaan ak suuf, kan mooy doxal mbiri, ñu ni Yàlla. Kon ñoom musuñoo am problème mu wéetal Yàlla ci ay jëfam. Ban problème lañ amoon? Mooy ñoom ñu wéetal Yàlla ñoom ci seeni jëf, wéetalal ko Yàlla. Waaw, uluhiya. Moo tax bii mooy xaaju tawxiid bi, mooy xaaj bi nga xam ni ci la coow mës a taxaw. Am yenent bu ñëw rek di woo aw nitam rek, liyee ko yëkkati woon. Léegi moo tax xaaj bi xaaj bu gudd la, moo tax dinañ ci taxaw lu yàgg, amaana ay jotaay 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 pour mu jeex, ndax li ci aju moo bari. Léegi nag dañuy xamal lan mooy tawxidul uluhiya. Bu ñu waxee tawxidul uluhiya mooy lan? Moo tax fi mu ni tawxidul uluhiyati, buñ ko waxee mooy huwa ifraadullahi taala bi jamii anwaai al ibada. Bu ñu waxee daal tawxidul uluhiya mooy lan, neel mooy kennal Yàlla, wéetal Yàlla ci mboolem xeetu jaamu Yàlla yi. Maam jaamu Yàlla ay xeet yu bari la, xeet yu bari yooyu yépp nag dañ cee war a wéetal Borom bi tabaraka wa taala. Wéetal ci Yàlla nag mooy tawxid maada? Mooy tawxidul uluhiya, mooy yow wéetal nga Yàlla ci say jëf. Xam ngeen ni waxoon nañ bële mooy wéetal Yàlla ci ay jëfam moom. Léegi wéetal Yàlla ci ay jëfam da lay xëcc yow jaam bi pour nga wéetal ko ci say jëf yow. Waaw, Maanaam gannaaw ba nga nangoo ni Yàlla kot subhanahu wa taala mooy bind, mooy wërsëgal, mooy rey, mooy dekkal, mooy doxal li am ci kaw ni bépp, loolu dalaa war a xëcc, ñoddi la yow jaam bi, nga wéetal ko ci say jëf. Ay waroo jaamu kenn ku dul moom. Léegi nag jël sa jaamu jagleel ko ko moom Yàlla subhanahu wa taala moom kot, loolu la ñuy tuddee tawxid maada? Tawxidul uluhiya. Looloo tax fi mu ni tawxidul uluhiyati huwa ifraadu llahi taala bi jamii anwaai al ibada. Bu la laajee daal wéetal Yàlla ci say jëf mooy lan? Mooy sa mboolem xeetu jaamu yi, maanaam mboolem xeetu jaamu Yàlla yi nga wéetal ci Yàlla, nga jagleel ko borom bi tabaraka wa taala. Moo tax mu ni fal uluhiya, bu ñu waxee uluhiya maanaaha al ibada. Al uluhiya li muy tekki maanaa bi mooy lan? Mooy al ibada, mooy jaamu. Wal ilah, bu ne al ilahu, al ilah baat boobu lu muy tekki maanaahu al maabudu, mooy ki ñuy jaamu. Ki ñuy jaamu mooy kan? Ki ñu war a jaamu mooy kan? Yàlla. Maanaam bokk ci ay turam lan? Dafa bokk ci turam moom Yàlla Allahu. Bokk ci turu Yàlla mooy Allahu. Tayib, mu ni wa lihada yusamma hada annaw min altawxid bi tawxid al ibada. Maanaam ni ñu koy tuddee tawxid al uluhiya, noonu lañ koy tuddee tawxid al ibada. Kon am na ñaari tur. Bu la neexee nga ni tawxidul uluhiya, bu la neexee nga ni tawxidu lan? Tawxidul ibada. Benn baat, benn maanaa bi la, mooy wéetal Yàlla ci sa jaamu yow, jaamu gi nga war a jaamu nga wéetal ci borom bi tabaraka wa taala. Léegi nag mu des ñu xam lan mooy jaamu, ndax kat nit ñi ñu bari ci ñoom seen problème mooy lan? Mooy dañoo xamul lan mooy jaamu. Bu ñu waxee ibaada mooy lan? Jaamu Yàlla mooy lan? Ndax jaamu Yàlla dafa yem ci julli rek, julli ak koor ak aj màkk, saraxe, ndax loolu rek mooy jaamu Yàlla? Loolu rek mooy jaamu Yàlla? Question bi mooy ndax jaamu Yàlla foofu rek la yem? Déedéet, jaamu Yàlla yemul foofu. Jaamu Yàlla yemul foofu. Maanaam jaamu Yàlla yemul ci julli, koor, azaka, aj Makka, saraxeek yu ni mel. Déedéet, jaamu Yàlla lu yaatu la, te dinañ xam ci kanam ni jaamu Yàlla dafa yaatu comme niñ ko junjee ci jotaay yi wees. Maanaam dafa am jaamu Yàlla goo xam ne làmmiñ moo koy def, am jaamu Yàlla goo xam ne xol moo koy def, am jaamu Yàlla goo xam ne sa cëri biti yi ñoo koy def. Kon loolu dañ ciy jàng ni jaamu Yàlla kon lu yaatu la. Làmmiñ bi day jaamu Yàlla, xol day jaamu Yàlla, cër yi ci des dañuy jaamu Yàlla. Aha, kon dafa ñëw taxaw ci xamle lan mooy al ibaada. Bu ñu waxee al ibaada, jaamu Yàlla mooy lan? Moo tax fii mu ni wal ibaadatu fi lugati, bu ñu doon wax jaamu Yàlla ci làmmiñu yaaram, làmmiñu arab, al ibaada lugatan mooy al-dhullu. Al-dhull, al-dhull mooy lan? Mooy mokk. Mokk moo tax yuqaalu, dañuy wax tariqun muabbad. Tariqun muabbad mooy yoon bu mokk, maam yoon bu nangu. Mu ne ida kaana mudallalan qad wati'athu al aqdaam, maanaam bu demee ba tànk yi bari ci, xam nga aw yoon su ci tànk yi baree, tànk yi jaar, sareet yi di ci jaar, oto yi di ci jaar, day dem ba nekk yoon bu lan? Yoon bu nangu, bu mokk, nangu ba neex a jaar, ba neex a jaar. Maanaam baatu ibaada ci làmmiñu arab loolu lay tekki. Amma bu ne al ibaada shar'an, bu ñu waxee baatu jaamu ci làmmiñu lislaam, làmmiñu lislaam, maanaam lislaam su waxee jaamu lan la ci nam? Mu ni faqad ixtalafat ibaratu alulamai fi dalika maa ittifaqihim ala almaana.
Nee na boroom xam-xam yi de wuute nañ ci baat yi ñu xamle ak jaamu. Am seeni baat wuute na, ku nekk baat bi nga indi ak baat bi sa moroom indi xaw nañu am wuute, différence ci baat yi, mais maanaa yi dañuy dëppoo. Maanaam li kee wax ak li kële wax lépp boo ko boolee da lay jox benn maanaa bi, donte baat yi mën naa wuute nag. Mu ni fa arrafaha taifatun minhum, am na ñu ko xamle ci boroom xam-xam yi ni jaamu daal mooy maa umira bihi shar'an min gayri ittiraadin urfi wala iqtidain aqli. Bu ñu waxee jaamu Yàlla mooy loo xamante ni ashaariu moo ko digle, maanaam ashaari te mooy Yàlla, ndax Yàlla mooy yoonal ci làmmiñu yonentam sallallahu alayhi wa sallam, ci loo xamante ni la tathbutu bil aqli wala bil urf, maanaam du aada moo koy saxal wala xel. Maanaam ak jaamu Yàlla duñ ko jëlee ci aada, duñ ko jëlee ci xel. Fu ñu koy jëlee? Ah, Yàlla. Maanaam Yàlla moo koy santaane jaarale ko ci ay ndawam. Am na ñu xamle gi ni loolu mooy jaamu Yàlla. Kon dañuy déggee ci loolu ni lépp lu Yàlla santaane rek jaarale ko ci ay yenentam rek, loolu lan la? Lu muy nekk? Jaamu Yàlla lay nekk. Loolu ak jaamu Yàlla, maanaam lépp lu Yàlla santaane ak lu mën a doon nag, ak lu mën a doon ci santaane, loolu day nekk lan? Lépp lu mu tere bàyyi ko tamit ngir jegewoo ko Yàlla, loolu day nekk lan? Day nekk jaamu Yàlla. Kon xamle gii rek da lay xamal ni kon jaamu Yàlla lu yaatu la, ndax Yàlla lim santaane bari na lool. Ndax Yàlla santaanewul julli ak woor, azaka ak Makka képp yam fa, déedéet. Lim santaane bari na ci téeréem bi subhanahu wa taala. Li mu santaane ci sunna yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bari na lool. Mu ni wa arrafaha baaduhum, am nañu ko xamle bi annaha kamaalu lxubbi maa kamaali lxuduu. Am nañu xamle jaamu comme Ibn Alqayim rahimahullahu taala, mu ni daal jaamu Yàlla daal mooy kamaalul xubb, ay gaayatul xubb, maanaam bëgg gu yegg ca njombaxtal, waaye mbëggeel googu di la yóbbee ci nga torox lu wommatul ki nga bëgg. Moo tax day wax rahimahullah: wa ibadatu rrahmani gaayatu xubbihi maa dulli caabidihi huma qutbaani wa alayhima falaku alcibadati daairun ma daara xatta qaamat alqutbaani. Maanaam ñaari mooy kamaalul xubb maa kamaali alxuduu, mbëggeel gu yegg ca njombaxtal ànd ak nga wommatul toroxlul kooku nga bëgg. Ñaar yooyu rek mooy daje, ñaar yooyu rek mooy daje, ñu mën koo tuddee loolu, ñu mën a tuddee loolu lan? Ibaada ak jaamu. Maanaam mbëggeel kottu gu àndut ak wommatu kenn du ko tuddee jaamu Yàlla. Wommatu gu àndut ak mbëggeel kenn du ko tuddee tamit, kenn du ko tuddee ak jaamu. Kon ñaari ñooy daje, ñaari ñooy daje. Waaye xamle gi gën a matale ci xamle yooyu yépp, nga xam ne dina dimbali nit ki ba buñ ko laajatee lan mooy jaamu Yàlla mu mën koo wax ci lu yomb, mooy xamle gi nga xamante ni Cheikhul Islam Ibnu Taymiyata rahimahullah xamle na ko lan mooy al ibada. Moom dani al ibadatu ismun jaamiun li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardaahu min al aqwali wal a'mali al batina wal zahira. Waaw, mu ni daal jaamu Yàlla daal benn tur la, ismu jaami, ismun jaami, benn tur la bu ëmb lu bari ci lépp loo xamante ni Yàlla da koo bëgg te gërëm ko, Yàlla da koo bëgg te gërëm ko ci wax yi ak ci jëf yi, moo xam yu nëbbu la, moo xam yu feeñ. Lii mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla daal benn baat la boo xamante ni dafa ëmb lépp lu Yàlla bëgg rek, lépp lu Yàlla bëgg te gërëm ko, tënk ko foofu, lépp lu Yàlla bëgg te gërëm ko rek ci ay wax ak ay jëf, Moo xam lu nëbb la, moo xam lu feeñ la rek, loolu jaamu Yàlla. Moo tax mu ni xamle gi adaq wa ashmal, maanaam xamle gi mooy xamle gi gën a matale, mooy xamle gi gën a xóot ba pare gën a matale. Waaw, mu ni fa diinu kulluhu daaxilun fi l ibada, ndax diine lépp day dugg ci jaamu, maanaam daray diine génnul jaamu Yàlla. Kon loolu dañ cey déggee ni jaamu Yàlla yaatu na, gën naa yaatu ci ñenn ñi niñ ko jàppee. Moo tax ginnaaw gi mu ni wa man arrafaha bil xubbi ma al xuduu, ñi xamle ni jaamu mooy mbëggeel ak wommatul, mu ni fa li anna alxubba attaam maa aldulli attaam yatadammanaani taati almahbubi wal inqiyaadu lahu. Maanaam mbëggeel gu mat sëkk ak toroxlul gu mat sëkk, mokk gu mat sëkk, dafa làmboo topp ki nga bëgg ak wommatul ko. Waaw, topp ki nga bëgg ak wommatul ko. Mu ni fal Abdu huwa alladi zalla lahu alxubbu walxuduu li mahbubihi. Mu ni jaam dëgg daal mooy ki nga xamante ni maanaam mbëggeel gi mu bëgg ki mu bëgg, loolu moo ko yóbbee mu wommatul ko topp ko, wommatul ko topp ko. Mu ni fa bi xasabi mahabbati alabdi li rabbihi wa dullihi lahu takunu taatuhu. Mu ni kéem nag jaam bi mbëggeel gi mu bëgg boromam ak mokk gi mu mokk ñeel boromam, kéem loolu rek topp Yàllaam noonu lay toll. Maanaam sa mbëggeelu borom bi tabaraka wa taala, sa mbëggeel ci Yàlla nu mu toll ak mokk sa mokk ci Yàlla nu mu toll rek, sa topp Yàlla noonu lay toll. Maanaam sa bëgg Yàlla nu muy gën a kawee rek, sa toroxlul ñeel ko nu muy gën a kawee rek, sa topp Yàlla di gën a kawe. Waaye nu muy gën a wàññeekoo muy gën a suufe. Naam, moo tax mu ni fa mahabbatu al abdi li rabbihi wa dulluhu lahu yatadammanaani ibadatuhu lahu waxdahu la sharika lah. Mu ni bëgg bi jaam bi bëgg boromam subhanahu wa taala ak mokk gi muy mokk ñeel boromam, loolu dafa làmboo jaamu Yàlla kottu, bañ ko bokkaale dara. Maam jaamu ko kott waaye bañ ko wutal ndend moom subhanahu wa taala. Kon fal ibadatu almamur biha tatadammanu maana aldul wa maana alxub. Kon jaamu giñ la sant yow nga jaamu ko Yàlla dafa làmboo ñaari mbir, dafa làmboo mbëggeel gu féete kaw mboolem mbëggeel yi, kamaalul xubb, waaye ak lan ak wommatul ko moom, toroxlul ko moom ca njomboxtal toroxlu ak njomboxtal wommatul moom ñeel ko borom bi tabaraka wa taala. Moo tax mu ni wa hiya tatadammanu thalathatu arkaan, dafa làmboo ñetti ponk. Maanaam jaamu Yàlla dafa am ñetti ponk. Julli am na ay ponk yu bari, ngëm am na ay ponk yu bari. Ci na nekk ni benn ci ponk yooyu na nekk mooy al imaanu billah. Waaye jaamu Yàlla ci boppam tamit dafa am ay ponk. Lan mooy ponku jaamu? Lan mooy ay ponkam? Moo tax mu ni fal ibadatu al ma'muru biha tatadammanu afwan wa hiya tatadammanu thalathatu arkaan, maanaam dafa làmboo ñetti ponk. Ponk bu njëkk bi mooy al mahabba, maanaam bëgg, benn ponk la ci ponk jaamu Yàlla. Ñaareel bi mooy ar raja, mooy yaakaar ko moom Yàlla, gannaaw ba nga ko bëggee nga yaakaar ko, mooy ñaareelu ponk bi. Ñetteelu ponk bi mooy alxawfu, ragal ko. Moo tax jaamu ñetti ponk yi la am: almahabba mooy bëgg, war raja yaakaar, ñetteel bi mooy alxawfu, ragal. Moo tax fii mu ni wala budda min ijtimaiha, maanaam mënta ñàkk ñetti daje ci, maanaam ñetti ponk yi mënta Daje ci sag jaamu pour mu mat, pour ñu tuddee ko ak jaamu. Moo tax mu ni fa man taallaqa bi waxidin minha faqat lam yakun aabidan lillahi tamaam al ibada. Maam ko langaamu ci benn ci ñett yi kese yem fa, yow ba léegi nekkagoo jaam bu mat sëkk, maanaam di ñeel borom bi tabaraka wa taala subhanahu wa taala. Maanaam sag jaamu Yàlla matagul, des na. Maanaam boo jëlee benn képp ci ñett yi, sag jaamu des na. Mu ni fa ibadatullahi bil xubbi faqat, jaamu Yàlla ci bëgg ko kot, amul yaakaar, amul ragal. Mu ne loolu mooy tariqatu suufiya. Suufiyanke loolu mooy seen yoon, mooy ñoom dañuy jaamu Yàlla ci bëgg ko kot. Ñoom dañuy wax dañuy jaamu Yàlla ndax dañu ko bëgg, mais ragaluñ ko, yaakaaruñ ko aussi. Kon loolu du yoon bu baax. Jaamu Yàlla bu aji tege ci kaw bëgg dong, àndut ak yaakaar, àndut ak ragal, loolu du jaamu gu mat, dafa manqué. Mu ni wa ibadatuhu bir raja waxdahu tariqatu lmurjia. Jaamu Yàlla bir raja, ci yaakaar ko kot, yow bëggoo ko, ragaloo ko, mais da ngay jaamu Yàlla ndax da nga koo yaakaar. Loolu mooy tariqatul murjia. Al murjia kuréel la, ñoom seenug jaamu Yàlla dafa tegee ci kaw ak yaakaar donc. Moo tax ragalul Yàlla, duñu jëf, duñ santaane, duñ ko jëfe. Waaw, ñàkk bëgg Yàlla nag ak ñàkk ragal Yàlla moo leen yóbbee seen pas-pas bu yées boobu. Loolu tax ngay dégg ci réew mi fii ñoo xamante ni léeg-léeg jaamu Yàlla yi seen yoon nekku ci, waaye kuy yaakaar dajeeg Yàlla ëllëg dugg aljanna ñoo la ko gën a yaakaar. Maanaam ñoom pour ñoom kenn du leen jiitu aljanna, mais bu dee bëgg Yàlla, ragal Yàlla nekkul ci ñoom. Kon loolu du ak jaamu. Maanaam jaamu Yàlla day ànd bëgg Yàlla ak ragal Yàlla, mais du yem ci yaakaar Yàlla kot. Kon loolu mooy tariqatul murjia. Boobu tamit baaxu matu. Naka noonu wa ibadatuhu bil xawfi faqat, jaamu Yàlla goo xamante ni ci ragal dong nga ko yemale, ragal Yàlla kot, yow yaakaaroo Yàlla. Nee na loolu mooy tariqatul xawaarij. Al xawaarij kuréel lañ ci kuréel yi, ñoom loolu mooy seen yoon. Kon wal mahabbatu al munfarida an il xudu la takunu ibada. Kon mbëggeel goo xamante ni moom kott la, àndut ak adul, mooy mokk wommatul borom bi tabaraka wa taala. Ndax boo bëggee faaw nga wommatul, boo bëggee kott yam fa, àndut ak wommatul borom bi ci ay santaaneem, bàyyi ay tereem, loolu kenn du ko tuddee ak jaamu, loolu ak jaamu. Naam. Kon fa man ahabba shay'an wa lam yaxda lahu lam yakun aabidan. Kon ku bëgg dara te wommatul ko, bëgg nga mbir mi mais yow wommatuloo ko ci ay santaaneem, bàyyi ay tereem, loolu kenn du ko tuddee jaamu. Masalan yow da ngaa bëgg Yàlla ne loolu nga wax, Yàlla ni la del julli, nga ni du ma julli, del woor, nga ni doo woor, dee ma wéetal, nga ni doo ko wéetal, nga ni da ngay jaamu Yàlla, day nax sa bopp. Léegi yow bëgg gi ngeen da nga bëgg Yàlla, bu la Yàlla nee julli da ngaa war a julli, parce que mbëggeel gi loolu la lay woo, wala déet. Kon kenn du la mën a tuddee aabid abadan. Mu ni kama yuhibbu l insaanu waladahu wa sadiqahu. Xam nga yow da ngay bëgg sa xarit, bëgg sa yaay, bëgg say doom, wala déet. Mais mbëggeel googu est-ce que da lay yóbbee nga wommatul leen ñoom? Yow ci mbëggeel rek nga yem, am da ngeen a bëgg mbëggeel goo xamante nag Yàlla moo la ko mooñaaleel, mais mbëggeel googu nag du tax nga leen di jaamu ñoom, mais ci mbëggeel nga yem. Ñee tamit seen mbëggeel gi ñu wax ci Yàlla ak mbëggeel gi daanaka kiif kiif, parce que war da ngaa bëgg Yàlla, ba Yàlla ne defal doo def, sëñ bi mbëggeel googu dañ ko war a xoolaat, waaw, dañ ko war a xoolaat, ko war a xoolaat. Naka noonu ni kama anna alxuduu almunfarid an almahabati la yakunu ibada. Naka noonu wommatul goo xamante ni àndut ak mbëggeel, maanaam yaa ngi wommatu di def, Maam yaa ngi julli masalan, jël misaal julli, yaa ngi woor, mais yow bëggoo Yàlla, loolu tamit kenn du ko tuddee jaam. Maam kay julli gi ak koor gi ak aj gi day ànd ak lan? Ak bëgg, bëgg borom bi tabaraka wa taala. Looloo tax mu ni kaman yaxdau li sultaanin aw zalimin ittiqaa sharrihi. Misaal tey, xam nga nit sultaan mooy buur. Buur dana bew léegi, dana bew léeg-léeg, bew mbewte goo xamante ni dina la diri ci dara nga topp ko, ngir ragal loram, mais nekkul ni da nga koo lan, da nga koo bëgg moom. Léeg-léeg buur ñëw ni la defal lii, forcé la ko te mu la ëpp doole, nga def ko topp ndigalam parce que daf la ëpp doole, mais def gi nga ko def tekkiwul ni da nga koo lan, tekkiwul da nga koo bëgg, da ngay daw loram. Mais Yàlla nag moom kenn du jëflanteeg moom noonu. Maanaam def gi ngay def, gi nga koy defal, maanaam jaamu gi nga koy jaamu dafa war a ànd ak lan? Ak mbëggeel. Est-ce que comprendre ngeen? Maanaam loolooy tax nag ñu mën laa tuddee ab jaam. Waaye bëgg kot gu àndut ak wommatu, wala wommatu gu àndut ak bëgg, kenn du ko tuddee ak jaam. Faaw ñaari, faaw ñaari, faaw ñaari la moo tax mu ni wa li hada la yakfi ahaduhuma an il axar, maanaam benn bi du doy wëlis morom ci fi ibadati llahi taala, bal yajibu an yakuna Allah ahaba ila al abdi min kulli shay. Maanaam dafa war a nekk ci jaam bi Yàlla gënal ko lépp, mu bëgg Yàlla ci kaw lépp. Maanaam mbëggeel gi nga war a bëgg borom bi tabaraka wa taala warta yem ak beneen mbëggeel. Waaye wa an yakuna Allah indahu a'zam min kulli shay, maanaam Yàlla dafa war a nekk ku màgg ci yow wëlis leneen. Maanaam mbëggeel gi dafa la war a yóbbee màggal Yàlla, màggal goo xam ne doo ko màggal leneen, foofu la war a yóbbu. Naam. Mu ne nag jaamu Yàlla googu nag mooy gaaya, mooy objectif bi tax Yàlla bind ay jaamam. Waaw, maanaam jaamu googu nag moo tax Yàlla amal la yow, moo tax Yàlla sàkk la, sàkk ma, sàkk jinne yi. Waaw, lépp lu Yàlla bind ci mbindeef rek, jaamu googu moo tax mu bind ko, comme ni ko Yàlla waxee: wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa liyabudun. Maanaam Yàlla ne binduma jinne yi ak nit ñi lu dul ñu jaamu subhanahu wa taala. Mu ni wa biha arsala jamia ar-rusul, maanaam jaamu googu nag moo tax mu yónni mboolem yenent. Maanaam yenent bu mës a ñëw ci Yàlla rek, nekk messager rek, li ko tax a ñëw mooy jàngale jaamu googu, détaillé jaamu googu pour nit ñi xam ko, pour mën a jaamu seen borom. Comme ni ko Yàlla waxee: wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu llaha wajtanibu taaxut. Maanaam Yàlla nee na yónni naa ci bépp xeet ndaw. Ndaw li bu ñëwee lu muy wax? An i'budullah, jaamu leen Yàlla. Aha, kon lii moo tax Yàlla yónni yenent yi. Yàlla nee na ndaw lu ñëw rek bu ñëwee li muy wax aw nitam mooy an i'budullah, na ngeen jaamu Yàlla, ay na ngeen ko wéetal ci jaamu gi, wajtanibu taaxut, da ngeen maytu di jaamu leneen lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Kon ñu gis ni jaamu Yàlla sunu borom tabaraka wa taala moo tax Yàlla bind ay jaamam. Kon Yàlla bindul jaam ñi ngir lan? Ngir po. Yàlla bindul jaam ñi aussi pour ñuy jaamu leneen wëlis ko moom Yàlla, mais daf leen a bind pour ñu jaamu. Loolu mooy objectif bi. Moo tax nit, doomu aadama ci boppam, loolu da ko war a poser question ko boppam, maanaam poser boppam question lan moo tax Yàlla bind ma. Maanaam Yàlla bindu la rek booyal la comme bàyyi ma yi. Ayaxsabu l insaanu an yutraka suda, comme ni mu ko waxee, ndax doomu aadama dafa jàpp dama ko bind rek boyal ko comme bàyyi ma yi, kenn du ko digal, kenn du ko tere. Déedéet, hey, dañ la bind ngir mbir mu mag, te ñu bari ci nit ñi xamuñu ko. Ñu bari ci nit ñi dañuy dund dund bàyyi ma, lekk, naan, faj seen soxla, nelaw, yeew, noonu lañuy dund. Waaw, maanaam duñ bàyyi xel mukk ni ñoom dañ leen a bind pour ñu jaamu Yàlla. Te gis nga jaamu Yàlla googu Yàlla tax Mu bind la moom subhanahu wa taala, ëllëg ci lay sukkandiku ci maanaam teral la wala mu toroxal la wala mu dugal la sawara. Yàlla na ci Yàlla musal. Maanaam nit ñi bu leen Yàlla dajalee ëllëg, ku nekk da lay fay selon sa lan, selon sa jëf, ndax yaa ngi doon jaamu Yàlla ni mu la ko sante wala da ngaa nekkoon ci safaan bi. Ku nekk mu fay la selon ci loolu. Kon nit ñi ak jinne yi, li tax Yàlla mooñ leen, bind leen subhanahu wa taala, moo ñu jaamu ko moom kottu, bañ koo bokkaaleeg leneen subhanahu wa taala. Mu ne nag wal ibadatu laha anwaun kathira. Mu ne nag jaamu Yàlla dafa bëri façon, comme ni ñu ko waxee sànq. Mu ni fa salaatu julli, wa zakaatu joxe azaka, wa siyaamu koor, wal xajju aj, wa sadaqatu sarax, wa adaawul amaanati delloo kóolute, buñ la joxee kóolute nga delloo ko seen borom, wa birrul walidayn jël njëkk jëme ko ci ñaari wayjur, wa silatul arham jokk mbokk, wal wafaau bil uhud respecté pacte yi, maanaam boo séqee nit kóllëre nga matal ko, wal amru bil maaruf digle lu baax, wal nahyi anil munkar tere lu bon, wal jihaadu lil kuffar wal munafiqin xeex ak yéefar yi ak naafiq yi, ñu tuddee al jihaad al shar'i, wal ihsaan ila al xayawaan ba ci rafetal jëme ci bàyyi may, rafetal jëme ci bàyyi may, wal aytaam wal masakin maanaam rafetal jëme ci jirim yi ak miskiin yi ak Ibnu sabil mooy ku doon tukki ba ci yàgg ab yóbbalam jeex ñu dimbali ko, rafetal jëme ci moom, wal mamluk ak ki ñu moom ki nekkub jaam masalan min al aadamiyin wal bahaim, moo am doomu aadama loo xam bàyyi ma la. Mu ni wa duaa ñaan, aha ñaan, ñaanuk soxla moo xam ñaanuk jaam, wa dhikr tudd Yàlla, wal qiraa jàng alquran masalan. Mu ni kullu dalika min al ibada, lii lépp ay jaamu Yàlla. Waaw, mu ni wa kadalika naka noonu xubbullah bëgg Yàlla, bëgg jaamu Yàlla, wa xubbu rasulihi bëgg ab yenentam jaamu Yàlla, wa xashyatullah ragal Yàlla ak jaamu la, ragal Yàlla jaamu la, wal inaabatu ilayhi dellu ci moom Yàlla, tuub dellu ci moom, jëfe santaane mi subhanahu wa taala, bàyyi tere mi, loolu ak jaamu la. Mu ni kullu dalik min al ibada, loolu lépp ci jaamu Yàlla. Wa kadalika dabx rendi, am rendi loo xam da ngay rendi pour jege woo ko, maam rendi jege woo ak jaamu la. Maam Yàlla kot nañ war a rendil, kenn warta rendil leneen lu dul Yàlla. Maam kenn warta rendil ay tuur wala ay xamb wala ay bois sacré wala ay jinne comme ni ko ñenn ñi defee, parce que rendi googu rendi jigewu la. Yow da ngay rendi pour jege jinne yi, wala rendi pour jege bois sacré bi, wala rendi pour jege tuur yi, te loolu ak jaamu la. Maanaam rendi jigewu ak jaamu la. Waaw, moo tax Yàlla ca lu mu wax ca saar ba suratul kawthar, inna ataynaaka al kawthar fa salli li rabbika wanhar. Waaw, na nga jullil ñeel sa borom, nga rendi ñeel sa borom, ay rendik jaamu, rendik jigew, comme ni mu ko waxee fële, qul inna salaati wa nusuki, sama julli ak sama rendi, qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. Loolu lépp Yàlla moo ko moom. Sag rendeeg sag julli, sag dund ak sag dee, lépp Yàlla moo ko moom subhanahu wa taala. Wa nadr, nidar, nidar mooy loo xam nit ki da koy, maanaam da ko nazar pour jige woo ko Yàlla. Waaw, moo xam nidarug rendi la, moo xam nidarug koor la, moo xam nidarug xeetu nidar yooyu yépp kenn waru koo defal kenn ku dul borom bi tabaraka wa taala. Naka noonu nee na wal istiaada ak muslu, sàkku muslaay ci loo ragal. Waaw, Yàlla kott moo la mën a musal, amul leneen lu la mën a musal. Sàkk ko ci leneen nag, moo xam ci jinne yi, moo xam ci bois sacré bi, moo xam ci ndomba goo takk wala loo lu mën a doon, loolu mooy boo ko defee jël nga jaamu Yàlla joxul ko yelloo. Istiaada naka noonu istigaasa mooy xettaliku. Nekk nga ci jafe-jafe yoo xamante ni dara mënu laa fee xettaliku dul borom bi tabaraka wa taala, ngay xettaliku ci kanam, mooy yow jël nga jaamu jox ko kooku.
Comme ci oto yi, dugg naa oto lu yàqu yàggul dara, oto bi yëngatu, ma dendee kenn, bi oto bi yëngatoo kam yaakaar ci xolam la woo, woowul Yàlla. Nasalullah salaamata al aafiya. Mooy dafa xettalu ko ci sëriñam. Mooy jël nag jaamu goo xam da koo jox ka muy woo, mënu ko xettali foofu mu toog, te ka muy woo sax ba mu ko tuddee mi ngi ci biir suuf. Mooy moom foofu jël na xeetu jaamu, genn xeetu jaamu mu jox ko kooku, mooy xeetu jaamu xettaliku. Maam nit warta xettaliku ci lenn loo xam Yàlla kott moo ko ci mën a xettali, mu koy xettaliku ci keneen. Yow yaa ngi ci oto, oto bi daanu, ngay xettaliku ci koo xamante ni sëñ bi moom dee na bañ suul ko bu yàgg. Ah, mooy yow am problème. Ko loolu boo ko defee mooy jël nga jaamu jox ko kooku, mooy bokkale nga sa borom. Waxuñu nag doomu aadama di xettali ko ci loo xamante ni moroomu doomu aadama mën na ko ci xettali. Ah, masalan maa ngi fii ci mbedd mi, am ko ma romb di ma noggat, ah, bëgg a jël sama alal ak yooyu, nga romb ma ne ah sëñ Mbay ay xettali ma ci kii. Ah, loolu mën nga ko wala mënoo ko? Mën nga ko, ndax mën ngaa ñëw jàppale ma ci moom ba li ma bëggoon a def du sotti. Waaye yow mi nekk ci oto wala ci avion wala ci gaal biir digg géej, gaal gi bëgg a suux, nga yow sëñ diw ak baay diw, mooy yaa am problème. Foofu kan nga fa waroon a woo? Yàlla. Ah, yow al mushrikuun ni ko Yàlla waxee ci téere bi, ida rakibu fi l fulki daawu Allaha muxlisina lahu ddin. Yàlla neen al kuffaar mooy yéefar yi, buñ mosaane yéeg gaal ba nekk ci digg géej, géej gi yëngatu, daawu Allah, dañuy woo Yàlla. Te ay ñëw ay yéefar nañ, dañuy woo Yàlla pour Yàlla xettali leen. Falamma najjaahum ila al bar ida hum yushrikun. Nee na su ma leen xettali leen ba génnaat ca demaat ca teer ba, teer génn géej gi, ñu delluwaat seen bokkaale. Mais ñun suñu problème mooy dañuy nekk ci nooflaay di bokkaale, nekk ci jafe-jafe di bokkaale. Yow nekk ci oto, oto bi rëng-rëngi, ngay woo keneen ba am na ñoo xam ci loolu la ñu faatu. Nasalullah salaamatu al aafiya. Am ñoo xamante ni bu oto bi accidenté ñu ngi woo keneen, maanaam kaddu yi mujjee tudd mooy loolu, ci loolu lañ faatu. Yàlla nañu Yàlla sàmm. Kon loolu musiba la. Kon yooyu xeetu jaamu la yoo xamante ni Yàlla kott moo ko yelloo. Waaw, yooyu jullit bi da ko war a bàyyi xel. Kon mu ni fa yajibu, day war, sarfu l ibadati bi jamii anwaiha lillahi waxdahu la sharika la. Kon dafay yell mboolem xeeti jaamu yooyu, waaw, mboolem xeeti jaamu yooyu, parce que jaamu yi ñu fi tudd yu bari la. Yii làmmiñ moo koy def, yii xol moo koy def, yii sa cër yi ñoo koy def. Ñu joxe bu nekk ci yooyu benn misaal. Masalan ñaan, ban jaamu Yàlla ak lan la? Làmmiñ. Làmmiñ mooy ñaan. Ah, Yàlla may ma wërsëg, Yàlla may ma doom, Yàlla may ma wér-gu-yaram, loolu làmmiñ moo koy def. Kon ñu gis ni foofu làmmiñ day lan? Day jaamu Yàlla. Ragal ak bëgg ak yaakaar, jaamu Yàlla ak lan la? Xol. Maanaam xol mooy bëgg, xol mooy ragal, xol mooy yaakaar. Kon ñu jàngee foofu tamit xol day lan? Day jaamu Yàlla. Julli lan moo koy def? Cër yi moo koy def. Aj lan moo koy def? C'est cër yi ñoo koy def. Koor, aj, koor tamit cër yi ñoo koy def. Kon jaamu Yàlla lu yaatu la. Xol yi dañuy, xol bi day jaamu Yàlla, làmmiñ bi day jaamu Yàlla, cër yi ci biti day jaamu Yàlla. Kon nag loolu lépp dañ cee war a wéetal borom bi, maanaam da nga ko war a jagleel borom bi tabaraka wa taala. Moo tax mu ne fa man sarafa minha shay'an li gayrillah, ku jël lenn ci jaamu yooyu jox ko keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, mu ne kaman daa gayra Allah, comme kuy ñaan keneen ku dul Yàlla, loo xamante ni Yàlla kott moo ko mën a maye, nga ñaan ko keneen ku dul Yàlla. Aw dabaxa aw nadara li gayrillah, wala mu rendil wala mu nidar ñeel keneen ku dul borom bi tabaraka wa taala, comme niñ ko joxee misaal sànq. Aw istaaana aw istagaatha bi mayitin aw gaaibin aw bi xayin xaadirin fi ma la yaqdiru alayhi illa Allah, wala mu xettaliku ci mayit, ku dee, xettaliku ci ku dee. Ku dee dee nga, ku dee moom mënatoo dara. Yow yaa soxlaal nit ñi, mais nit ñi soxlawul la. Yow yaa soxla nit ñi pour nit ñi ñaanal la Yàlla jéggal la, yërëm la, mais nit ñi amatuñ ci yow soxla. Yow yaa soxla nit ñi, yow yaa soxla nit ñi, mais nit ñi soxlaatul la. Moo tax mu ne képp ku xettaliku ci al mayit al ghaib, Moom suul nañ ko, waaw. Wala koo xamante ni xay xaadir, moom mi ngi dund, mi ngi fi, ngay xettali ko ci moom loo xamante ni mënu ko. Waaw, comme misaal yi ñu joxe sànq. Mu ni faqad ashraka ashirka al akbar, ku def loolu bokkaale nga bokkaale bu mag, mooy bokkaale boo xam da lay génn ci islam. Mu ni wa aznaba danba alladi la yughfaru illa bi tawba, maanaam def nga bakkaar boo xamante ni deesu lu ko jéggal lu dul nga tuub ko. Mu ni sawaun sarafa hada an naw min al ibadati li sanamin aw li shajarin aw li xajar aw li nabiyin min al anbiya aw li waliyin min al awliya. Moo xam lii da nga ko defal statue, wala da nga ko defal garab, wala da nga ko defal xeer, wala da nga ko defal sax yenant yi mu wax nii, donte da nga ko defal yenant ci yenant yi, wala wali, nitu Yàlla ci nitu Yàlla yi, xay aw mayit, moo xam ku dund wala ku dee. Mu ni kama yafalu al yawm inda al adriha al mabniya ala al qubur, comme niñ koy defee ci jamono fi jamono toll ala al adriha, mooy boo demee ci bàmmeel yi da ngay fekk ñu tabax fa ay tabax yu bari, te aslan biir bàmmeel kenn war faa tabax. Yonent bi sax dafa tere tabax ay bàmmeel, bàmmeel kenn du fa tabax, yonent bi da koo tere, ndax tabax bàmmeel yi taaral ko mooy indi nit ñi dem di fa bokkaale seen borom tabaraka wa taala. Moo tax yonent bi tere woon ko. Mu ni comme ñenn ñi ni ñuy def ci adriha yooyu ci qubuur yi, mu ni fa inna Allaha la yarda an yushraka maahu fi ibadatihi ahad, mu ni Yàlla gërëmul ñu bokkaale ko, ndax adriha yooyu léegi nit ñi dañ fay dem, ka fa tëdd ñu waroon koo ñaanal yërmande ak njëggal, léegi moom la ñuy ñaan. Waaw, da ngay dégg kenn ne ba ma demee ci bërëbu diw, ba ma fa ñaane la ma fa ñaan gis naa ko. Ah, yow jarul woon dem bërëbu diw, néegu Yàlla bii rek, fii rek boo fi toogee nga ñaan sa borom tabaraka wa taala, te li ñaan di làmboo lépp daje sa ñaan googu, Yàlla nangul sa ñaan. Waaw, léegi boo demee ba ci bàmmeel bi nga ni da nga fay ñaan, ñaar mooy maanaam imma nga ñaan borom bàmmeel bi, loolu nekk shirk akbar, shirk bam da lay génne ci islam, wala nga ni ñaanuma borom bàmmeel bi, mais dama fiy ñëw ñaan Yàlla, ñaan Yàlla jaare ko ci borom bàmmeel bi. Loolu gaa yeggul fële ci lële, mais loolu wasila la shirk, da lay yóbbu ci bokkaale bu mag bi ñuy tere. Loolu tax islam tere ko, islam tere lool, islam tere lool. Moo tax mu ni borom bi tabaraka wa taala du gërëm ñu bokkaale koog dara ci jaamu ñu koy jaam. Laa malakun muqarrab, du malaaka bu ko jege. Gis nga Jibril li muy jege jege Yàlla, kenn du ko bokkaale borom bi tabaraka wa taala, kenn du ko ñaan, kenn du ko ñaan, ndax ab jaam la ni yow, ni nga nekkee jaam noonu la nekkee jaam. Mu ni wala nabiyun mursal, du yenant bu Yàlla yónni, déedéet, yenant bu Yàlla yónni kenn du ko jox ak jaamu, du ci ñaan, du ci xeetali ko, du ci dara. Mu ni wala waliyun wala gayru, wala gayruhum, maanaam du wali tamit, maanaam lu ñu tuddee wali, nitu Yàlla, sëriñ la, lu mën a doon, kenn du ko ñaan, kenn du xeetali ko ci moom, kenn du ko defal ak jaamu, parce que jaam la ni yow. Mu ni qaala taala, Yàlla nee na inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, Yàlla nee na moom du jéggale ñu bokkaale koog dara. Waaw, Yàlla dellu wax ba léegi fala tad'u maa Allahi ahada, bu leen jaamu booleeg borom bi keneen. Waaw, ak jaamu gu mën a doon, moo xam ñaan la ak lu mën a doon, bu leen ko def di ko booleeg borom bi tabaraka wa taala ak leneen. Mu ni wa qaala taala wala tushriku bihi shay'a, Yàlla nee na bu leen ko bokkaaleeg dara, ay jaamu leen ko moom kot, jaamu leen ko moom kot subhanahu wa taala. Kon ñu gis ni yow jaam bi liñ la sant, liñ la sant mooy lan? Mooy nga jaamu Yàlla kottu, bañ koo bokkaaleeg dara ak lu mën a doon nag, yenante la, malaaka la. Bu nee yenant nag ak malaaka moom keneen saful di wax. Waaw, bu nee malaaka ak yenant moom bul xalaat keneen. Waaw, kon loolu lu mat a bàyyi xel la, bunt bu yaatu la nag, mais dañ koy jël ndànk par ndànk, te bu am solo la, parce que dinañ ci jàngee lu bari loo xam mi ngi daw ci pénc mi, mu nekk le safaanoog li Yàlla santaane subhanahu wa taala. Kon lii laytaay la woon donc, mais dana ko gën a yaatal, bu nekk dana ko détaillé étape par étape ba xaaj bi jeex, mooy tawxidul uluhiya wala tawxidul ibada. Hada wallahu alam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.